Jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam te yéenay safoo seen bu mag bi di Touba Mbella TV, comme ni nga xam ne noonu lañ koy defee saa su nekk. Tey nag ñu ngi ci seen émission bu mag bi di bisu koor, ñu gën ko xam ci jour de la koor, ñenn ñi di ko wax jour du Ramadan, maanaam muy bisu koor. Maanaam ana lan mooy li nga xam si ne moo ci war ab jullit ci bisu koor? Ñu ci ànd ak imam Ahmadou Badawi, mu nekk borom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Moom lañ fas yéenee àndal tey. Bu ko defee kon imam, ñi ngi lay nuyu bu baax di la wax nga nuyoog mbokk yi nga xam si ne ñu ngi ñuy seetaan.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziyaare te ci gën gaa rafetub ziyaare, dikkaat ak yéen ci seen yawmu Ramadan, mooy bisu koor, di sunu ñetteelu numéro. Ñu war a waxtaane waat leneen, fàttalante waat leneen. Xam nañ ni waxoon nañ koor ak i farataam yi nga xamante ni ñaar la, waaye tey nag ñu dikk ci koor ak nit ki taxawaay bi mu war a taxawaay ci bis bi. Koor, sa nga xëyee ca fajar ba nga xamante ni def nga la nga xamante ni mooy sunna sa nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu salaam digal nañu ko, muy xadd, ndax moo ñu digal ñuy xadd, mooy tasaxaru fa inna fi suhuri baraka, xadd leen ndax nekk na ci biir xadd di baraka, barkeel. Yonent bi alayhi salaatu salaam sax daan na jóg fajar, même comme ñun nin koy defee sax mën naa bañ a bokk ak moom. Muy ñun dañuy tiim lekk, tabaarkàlla, mbayeen yi yeeg si seen yi tiim ko jël ci lu leen soxla, waaye moom benn doomu tàndarma rek laan jël ngir dundal sunna si. Même soo munta jug sax, soo munta lekk fajar sax, jugal dundal sunna sax. Waaye nag bis bi nit ki war cee def lu am solo, mooy war cee jàng alxuraan, bañ a toog rek ni yàcc ni yasar, bis bi di jàll sa doo ci mën dara, wala nga koy reye ay nelaw, nga commencé sa 8 heures di nelaw ba heure ban lay fëgg ni la dog jot na. Xalaatal waxtu julli yi nga rey yépp ci diggante bi. Soo paree nag bëggee jug def ko li gaa yi naan global, julli yépp rek jox ko borom bi tabaaraka wa taala. Nit ki dangaa war a xëy ci bis bi tunc tunc yi, maam koor dañoo bëgg nga yëg koor gi, ndax li tax ñu bëgg nga yëg koor gi, loolu dinañ ci ñëw incha allahu rabbi, ak koor lan la borom bi tabaaraka wa taala def ci biir koor, ndax lu tax mu wàcce ko, sabab bi xaqiiqatan xam naa dinañ ci ñëw su yeneen numéro. Waaye dañoo bëgg suba gi nga jóg, bu dee da ngay liggéey nga liggéey, waaye nga boole ko di jàng alquran ci bis bi, nga boole ko di tudd yàlla ci bis bi, waaye boole ko di def ay istighfar, di jéggalu borom bi tabaaraka wa taala, ndax nit munta ñàkk ay njumte ci boppam. Yàlla moo bind doomu aadama ci al insaan, insaan mooy an nisiyaan, comme day fàtte. Te borom bi kan moo ne da leen ma tooñ di ma jéggalu, waaye nga koy sant ci xéewal yim la xéewale ci bisu koor. La in zakartum la azidannakum, nee na sant leen ma ma dolli leen, waaye la in kafartum la inna azabi la sadidun, su ngeen lànkee nag bañ maa sant wala bañ maa delloo cant ga, man yàlla sama mbugal lu tar la. Te mbugalum yàlla nag, yàlla nañu ci yàlla musal. Kon doomu aadama bi war ngaa jug ci fajaru koor, bañ a yàq sa koor ci wax ju araam, bañ a yàq sa koor ci toog ci gaaram place ba mu da lay déranger, duñ fa wax dara loo xamante ne lu am njariñ la, comme na ko Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu waxoon: wajtanibu majalisa saqaawa, na ngeen moytandikoo bërëb yi nga xamante ni amul dara loo xamante ni lu baax wala lu am njariñ ñun fay waxtaane la. Kon nit ki yooyu yëpp nag soo ko dajalee mën naa yàq sa koor, te su ko yàqee leen waxoon ci suñu numéro bi passé, incha allah moo lay dal. Kon nit ki daal koor gi soo xëyee, lépp loo mën di def ci lu baax, lépp loo mën di def ci lu yiw, lépp loo mën di def ci dimbali doomu aadama, dee ko def, ndax koor solidarité la. Waaye koor kat jàng alxuraan la, ndax su nit ku ne am nga anniversaire, alxuraan weeru koor mooy anniversaire am, te soo amee anniversaire da ngay bëgg ku lay woo di la soyer. Kon nag alxuraan mi nga xamante ni ci weeram la nekk, nan koy jàng di ko jox àq ji nga xamante ni borom tabaaraka wa taala moom la ko jox. Te neen benn araf boo ci jàng, yàlla nee na ci fay 10. Benn araf boo ci jàng, bismillahi rahmaani rahim, bismi 10 la, laahi 10. Kon loo ci jàng benn araf bu ne yàlla fay la ci 10. Loolu nga la way jàngal, yàlla may la ci tiyaaba yu kawe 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 kawe. Sa koor su jeexee nga am tiyaaba yu kawe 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 kawe, ba ëllëg nga bokk ci waa ahlu rayxaan ñi nga xamante ni ñooy dugg aljana ci bunt bi nga xamante ni mooy buntu siyaam. Te nit ki nag loolu ay jàngal la ci boppam, moom moo war a taxaw analyser jëmmam, xoolaat boppam bu baax a baax a baax a baax ni koor gi kat Nii laa ci war a doxee, ndax nii la ci Yàlla diglee, lii la ci Yàlla santaane, kon nii laa ciy defee. Kon saa yoo defee loolu rek, borom bi tabaaraka wa taala fay la fay yoo xamante ni yiw boo xamante ni yow sa jëmmi bopp sax da ngay mujj yàgg, da ngay yéemu, da ngaa man lii kan laa ko defee ak nan laa ko defee ak lu tax ñu fay ma lii. Ndax Yàlla soo ko defalee lu la jomb, mu fay la loo xamante ni fooge woo ko woon. Moom dafa ragal bor, ndax soo ko fay, soo ko lebalee ak ker, mu fay la guddi, te guddi moo ëpp ker lépp. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax ci weer wi, incha allahu rabbi Yàlla dinañ ci defal xéewal. Kon foofu la ñuy wàccee kàddu yi rek ba subaa ceeg jàmm incha allah ci seen bu mag bi di Touba Mbella TV. Jërë ngeen jëf.